Mak TV, kontaan naa ci yéen. Ku ne xam na ni mag mooy njiit, mag moom la ñuy bàyyi xel, moom la ñuy bégee. TV forever. Su waxtaan amee, waaw, ci penc, mag ña la ñuy jox cër, waa ñu waxtaane ko. Ah, Mak TV, mag leen di bégee.
Mak la TV la. Roñ muy gaaw.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, ami internaute Mak TV Sénégal, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Comme ni ñu koy defee saa su ne, di leen indil ay émission yoo xam ne amul fenn. Tey nag ñu indil leen émission bu bees tax, émission boo xam ne dañuy waxtaan loo xam ne lépp loo xam ne société bi dañ koy dund, muy ay thèmes yoo xam ne yu am solo. Tey ñu fas yéene leen digle thème boo xam ne, macha Allah, peut-être on dit que ñun sujet tabou la, mais nag fii Mak TV amul lu tabou, lépp la ñuy waxtaan. Tey ñu fas yéene indil virginité. Virginité lañ fas yéene waxtaane, ñu xool dugg si ruxaan ni nan la gars yi, nan la ñuy dundee sujet boobu, pourquoi duñ si waxtaan, pourquoi mu tabou. Donc sama caméraman Konté, da nga may topp, ñu dugg si ruxaan ni, xool lan la si gars yi wax, lan mooy seen aperçu, lan lañ gisee sujet boobu. Topp ma ñu dem. Asalaamaaleykum maman.
Maaleykum salaam.
Maman, tur bi nan la?
Rama Baar.
Waaw mère, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la fay.
Waaw, di leen sargal, di leen ziar bu wér.
Waaw maman, tey ñuy waxtaanee benn sujet boo xam ne muy virginité, maanaam ndaw. Tey par rapport ñun, yéen ni ngeen ko daan dundee ak par rapport ñun jeunes yi ni ñu koy dundee tey, boo ñu doon wax si loolu, lan nga ñuy wax?
Laaj nga lu raar, lu jafe, loo xam ne xale yi dañ koy foye te muy valeur yu jigéen. Jigéen àddunaam bu ci amee ku ko foyee, cëppeel ko, yàq na avenir am. Sëy tas xam nañ ko, nit di la bëgg fekk la nga amoon jëkkër te mu defoon ci yow lu war ba jot la. Waaye ñun say nopp doom bi ñuy maye, xamuñu woon sax ki ñuy may. Dañuy yeewu suba teel ak ñu ni tey sa doomu nijaay diw lañ lay may. Doo xam ku ñuul la wala ku xees la. Te noonu lañ koy nangulee kilifa yi ngir respecter suñu bopp, respecter waxi kilifa yi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Naka mu si loo ne?
Waaye gërëm Yàlla, gërëm Yàlla baax di ko.
Tur bi nan la?
Mansour Gueye lan may wax, dëkk Yarax.
Waaw Mansour Gueye, tey ñuy waxtaanee liñ naan virginité, maanaam ndaw. Tey boo ñu doon wax wàll boobu, loo ñuy wax te ban expérience nga am et tout?
Bon, merci Yuxum ci laaj bu am solo bi nga laaj ci jamono ji ak par rapport ak dëkk bi ni mu demee. Wàllu ndaw moom léegi buñ ko dee seet par rapport bu njëkk ak léegi wuute na. Ci sama gis-gis man laay waxee daal. Parce que bu njëkk ñun bi ñuy nekk jeune daanañ dégg chaque 2 fan ñu ni maye nañ diw, bon, ceetal nañ ko, ñu ngi def laabaan, géwél yi ñëw tëgg, wax, ñu sant gërëm, jël sëri yóbbu seen yaay, ñu xamal ni suñu doom toogoon na suñu wet.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Booy, naka mu?
Nii rek.
Tur bi nan la?
Sëñ Babacar.
Sëñ Babacar, tey ñuy waxtaanee li nga xam ne mooy wàllu ndaw, virginité. Tey boo doon wax si loolu tey, lan nga ñuy wax?
Ah, di wax ne boo doonee jigéen moom, da nga war a xam sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk, am li ngay bëgg, am li ngay bañ, teel a xam sa bopp. Xam na jigéen, boo doonee jigéen, terewul am fula, terewul a xam sa bopp. Waroo dugg si yenn yi ndax ëllëg moo tax sàmm sa bopp. Boo amee copain tam, nga xam ni ngay def ak moom. Loolu daal xam naa ko si.
Pour yow, lan moo tax xale jigéen léegi sàmmatuñu lan mooy ndaw?
Ah yee, jamono bi moo yàqu, da ngay gis yu bëri moo tax yooyu nag. Bul gis sa morom di def lii, terewul da nga war a xool si sa yaay, xool si jigéen ñu baax yi ni ñu doon def, ku mel ni Soxna Jaara, bu deful woon li mu war a def, du am doom ju toll ni Sëñ Tuubaa.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, tur bi nan la?
Ndeye Gueye.
Ndeye, tey ñuy waxtaanee li nga xam ne mooy virginité, maanaam ndaw. Tey ñu constaté que ndaw ni ñu ko doon xalaatee bu njëkk ba ak léegi, c'est diamétralement opposé. Tey boo doon wax si loolu tey, lan nga ñuy wax?
Ah, man de sama moroom jigéen ñi laay conseillé ak xale yu góor yi, ndax parce que jigéen moom ndaw la rek te weenam dafa sëgg. Te et puis ñun xale yu góor yi tamit ñoo ñu war a comprendre ci benn côté bi, te parce que jigéen gi boo ko yoree war nga koo suturaal, xam mooy kan, jox ko gëddam. Ndax tey xale góor yi tey ji, jigéen ñi wow nañ bët, wow bët boo xam ne tey xale góor bu ñu def attention rek, xale jigéen mooy loolu. Léegi tey jii ndaw defatuñ ko muy dara. Tey dèjà da ngay maye sa doom bu jigéen, tey jëkkëram jël ko, du fekk ci moom lu ko neex. Te tey mën na ni ñun la, ndax parce que wow nañ bët, wow bët boo xam ne tey luñ rus ta def rek dañ koy def, ndax tubaab yi yàq nañ suñu réew. Tey jii roy nañ tubaab yi ba instant bi ñoo raw sax tubaab yi.
Mais yooyu yëpp daal, par rapport ak jamono ji léegi wuute na quoi.
Parce que man li may njëkk contesté mooy ci problème parents yi ak internet bi, parce que parents yi buñ toogee ak seen doom war a xëy liggéey, seen doom instant bi tamit comme ni Covid bi nekkee nii jànguñu, ñu toog bàyyi leen ak seen portable, dafal leen ci connexion wala kër gi am wifi, yow nga liggéey, seen yaay liggéey, ñu toog ci waañ wi, buñ sóoree daf li ñuy def pare, internet bi rek la ñuy topp, Facebook ou WhatsApp, nekk ci di snap ak jox xale yu góor yeeg yooyu daal. Man loolu laa gën a contesté ci parents yi ak xale yu ndaw yi ñuy jël jox portable yi. Moo waral mbirum ndaw léegi jafe lool ci sama gis-gis man.
Ah, ñun daan nañu toog sax di fo foowu mag di def kole dara. Bu ñuy kole dara, daan nañu wax ni góor bu lay bu ngeen àndee góor di fecc sax sa ndaw day seey. Mag ñi dañ la daan naxe loolu ba doo ñemee taxawu góor di fecc li ñu daan tudde ñun bulus. Ñu jóge ci loolu, góor gu la mos a woo ci néeg, boo masaan dem, boo ñëwee sa yaay da lay dóor ba tër la ne la yow sa ndaw seey na. Daan nga ko jooy lu mat weeru Yàlla di xalaat loolu mu nekk sa bopp bi. Or que sax loolu amul, ndax buñ la daan mayee amul woon sutura. Dañ la daan maye ni jànq la ñuy maye tey, doomu diw ak diw ñu maye la. Sa jëkkër wala ñëw bàyyi ba guddi mu ñëw gis copain, copain ñëw wax ak sa yaayam ni kaa dama bëgg a jël sama jabar tey.
Si ñooñu nga war a xool, war a di xool si yeneen yi. Loolu daal laa si xam.
Est-ce que yéen xale yu góor yi, yéen amu leen si part de responsable?
Si boo doonee góor tam, loo bañ ñu def ko sa kii ni sa rakk wala sa mag, waroo ko def rakku jàmbur wala magu jàmbur. Góor ñi tam war nañoo xool li ñuy sekk ak seen boy yi. Loolu daal laa si xam.
Est-ce que yéen soo doon jox conseil xale yu jigéen tey, ban conseil nga leen di jox?
Ah, di leen wax ne rek ñu sàmm seen bopp, xam ñoom ñooy kan, xam ne ëllëg dañuy am ay doom, te am na yoo xam ne seen doom bu ñu koy dégg du leen neex. Loolu daal xam naa ko si.
Parce que da ngay gis léegi doom ni mel ci dëkk bi ak xale yi ngay dégg ñoo ngi violé xale yi, te jigéen ñi ñoo koy cherché góor ñi ñu ci ëpp laa wax de. Beneen bi, am na mag ñoo xamante ni si dañuy topp di raas xale yu góor, xale yu jigéen ñi. Man ci sama gis-gis mooy bu fekkee ni xale bi toll yenn âge yi warul yor portable, te aussi ñuy vérifier xale yi ak li ñuy dugg ci internet bi, ndax internet bi daal sama gis-gis moo waral mbirum ndaw bareetul. Xale yu bari ñoo ci gis ñoo ngi fo ñu ngi fo, te yooyu moo ko waral. Da ngay gis ñu sànni leen vidéo, ñu gël ci di ci am yenn plaisir satisfaire yi nga xam te ne mooy loolu, ba yenn góor yi convaincre leen ci, woo leen ci, mooy loolu. Jamono ji daal internet bi laa soupçonné ci loolu quoi.
Ñun li ñu gis léegi xamuñu ko. Yóbbu na ko hôtel, ñun xamuñu woon hôtel. Yóbbu na ko dañ ko sàcc, ñun xamuñu woon sàcc. Soccet yu bare yi ci dëkk bi léegi, xale bu jigéen bu tëdd ñu ne dafa soccatoon, ñun xamuñu woon. Ñun soccet bu ñu la ko masaan dagal di nga toog lu mat weer, ku la xool xam ne yow mii soccet dëgg lañ la daggal. Waaye léegi ñun gisuñu loolu. Daan nañ la jébbali, di nga toog lu mat 15 fan nangam, boo gisee sa jëkkër ni tey la àdduna di tukki. Ba mu lay nax ba ngay doon mag, mu di la nax ndànk ndànk ba doon ba magel la. Loolu amatul léegi. Dañ lay jébbali, nga xëy suba teel, ñu teg la sër. Bu guddee nga dindi sër ba teg fee, sangu ba set, xeeñ sa lu neex, puudaru, paste lu maquillage. Mu leer na la booba temps ñun taluñu woon loolu, ndax yaa ngay xalaat bu timisee sa bàjjen dina yoot ndànk dugg ci néeg bi, dàmp la, wut kaarute, tàngal ndox, teg la ci biir paan mi, di la sang, di la bës, sa kanam yëpp yàqu yaxeet. Ndax booba ponkal mu mat sëkk lañ lay may, te bu yegsi si yow moom itamit xamul jigéen, mën naa ne ci yow lay jëkk a tiimee jigéen war a sëy ak moom. Waaye nag lépp dañ koy teg ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad. Léegi nag booy maa ko res ji ba mu amee ba tey res ngeen lépp. Xale bu jigéen bu nangu ngeen resel ko, di ngeen ko nax ba def ko li ngeen koy def, te du ngeen res dara.
Tey boo doon conseiller jigéen ñi tey, loo leen di conseiller?
Bon, li ma leen di conseiller mooy jigéen dafa baaxoo toog ci peggu waajuram, ndax jigéen moo nu jur, dañ war a fonk jigéen, toppatoo jigéen. Te ñun góor ñi tamit ñu xam ni ñuy doxalee jigéen, ku nekk xool ko sa bopp. Bu fekkee yaa ngi jël nit ki ni bëgg nga ko, di ko nax, di ko fowee, te bu doon ku ko def sa rakk wala sa doom du la neex. Te jamono ji métti na métti goo xamante ne si tey doomu jàmbur boo jël daf ko yenn yi wala nga fowee ko yàq ndawam, di nga ko sonal, sonal ay parents. Te la plupart ñi koy def mooy ñi nga xamante ni si mënuluñ seen bopp dara, mënulu leen dara, wëlbatiku teg ko seen bopp, teg ko seen waajur ay coona. Li ma gëm daal mooy jigéen ñi dama bëgg toujours ñuy gën a vigilant ci côté boobu par rapport ak góor ñi niñ leen naxe, ndax góor pexem rëy na trop ba nga xamante ne si góor gu bëgg moom lu ko jigéen jaralul amul.
Te nag góor du nay, góor gu xolam sedd gu ne rek mu def lu mu bëggul def.
Xale boo fi gis muy dox bopp jànq taat caga, sa yaay dina la teg jànq di ràmm ràmmal. Ah, boo amee sens nag, kala yàqoon takka la, am nga sens. Boo dajee koo xamante ni nag kala yàq takku la, xam na li nga woddoo romb ko. Bis buñ la sa yaay dee mëtt saalet, buñ nee sabar yi réel, mu ni moo xanaa du booy diw, booy diw damaa ko nangamoon fii. Looloo tax xale jigéen yi war a am fulla, war a am fayda, war a am dignité. Sëy yu bare yi tas, yu bare yi ngeen di gis divorce, divorce, parce que bu lay góor dee takk nga xamal ko ni ko xale laa, bis bu eggee sa kaw fekk la nga mel ne teen it, teen boobu rek la lay yore. Waaye góor bu la takkee mosu la xam, mosoo xam góor, ñu jébbal la ko, mu xamal la góor, xamal la àdduna. Suñu xëyee dóor sabar yi, yow may sa jëkkër tëdd la ba ñu ngay dóor sabar yi, sa jëkkër la ko gën a xam. Par force ña nga dëkkalit dañuy mëtt saale rek, waaye ñu bare xam nañ, ndax fii kenn dofatu fi. Man day, man mii toog di wax ak yow de, du ma mëtt saaleel benn jànq. Barki Alxuraan, jànq bu ma dóoral sabar ci sama kër gii rek original nga. Boo ko foyee ma foyel la ko rek. Te booy maye, mayel jigéen. Jamono léegi bi mayel jigéen de, bul maye jànq, ndax jànq moom jeex na fi.
Mu ngi mel ni xarum tabaski mu duuf romb la, amoo njëg loo ca mën dul duuf na rek ngay wax. Yaa ngi dégg? Mais tey jigéen joo gis nga dégg mu naan sama waa ji li may defal, li may nang la muy defal waa ji wax ko, ndax gars yi duñ finance ci erreur quoi. Ma bëgg nag ñuy bàyyi xel loolu, di déglu seen waajur yi, conseils yi leen di jox pour par rapport ak ëllëg njariñ gi. Tey fan lay neexee ñu xëy ni alxëyri maye nan la tey, sa mbokk yëpp toog, ñu yóbbu la céetal la.
Tey boo doon jox conseil jeunes yi mel ni yow, tey ban conseil nga leen jox si wàllu boobu?
Waaw, wàllu boobu li ma ciy jox sama moroomu jeunes yi mooy que ñu jàppaleen jigéen ñi quoi, parce que jigéen donc xel mi dafa limité, te góor or que xel mi dépassé na. Xam ne Yàlla moo bind jigéen, ay pexe moo rëy, mais amul xel. Rëy na pexe trop, mais amul xel. Mais ñun, man li may conseiller sama gars yi rek la mooy ñu jàppaleen jigéen ñi, di leen conseiller suñ bëggee, maanaam suñ bëggee lii, ñu jëlee leen ci lii, yóbbu leen ci lële, wan leen lii dëgg. Xam nga, parce que ku xool ka ne am nga rakk bu jigéen rek, am na yu bëri yoo xam ne doo ko bëgg a def. Aussi bëgg nga sa rakk bu jigéen tamit, virginité am boobu noonu mooy honneur am, mooy maanaam ci lañ koy respecté, moom mu bañ ko perte. Kon ni nga bëggee sa rakk bu jigéen bañ a perte loolu, bëggal rakku jàmbur bañ.
Mais li may conseillé xale jigéen, ñu dellu fa njëkkoon, gëm seen bopp, ndax jigéen bu gëmee boppam dara jomb ko, borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Waaw, loolu laa leen conseillé, ñu xam ñoom it kan moytu xale góor, xale góor yi aussi tamit ñu fonk xale jigéen, ndax yaay jigéen moo leen jur. Te tey ji buñ xoolee ci seen yaay rek, amaana yeneen jigéen yi seen xel dina dal, ndax parce que góor jigéen moo ko jur, du dem ba góor di ko jur. Kon tey donc xale jigéen daal na leen góor yi suturaal daal.
Daan nañ la jébbali, sanga la, wodd la sër yu weex tal, lalal la darab yu weex tal, sa yaay, sa bàjjen téye la si sa loxo ba ci sa néegu jëkkër, fekk sa jëkkër ci biir ne ko jigéen a ngoog, wan la ginnaaw, nga defa ni dem na, mu dellu siwaat lal basangam tëdd ci taatu néeg bi. Jànq buñ la jébbalee koñ ba kenn nelawul, boo yeewoo kenn du ne ñoom nit ñi dañ la fexeel. Waaye jànq boo xam ne daañ la rocc, ŋeeñ la, ngarañ la ba nga jeex takk, te liñ lay defal lépp, yow mi ñuy maye tey fës lay la tëggal sabar, yaa gën a xam sa bopp. Balaa càag nga dem toppi sa jëkkër bu la ci nobee. Sutura daal jeex na, jànq jeex na. Li ma la mën a wax mooy yéen xale yu góor yi toppe ngeen ñu Khombole, sunu xale yi yëpp yàq ngeen leen. Booy maa ko res resu leen dara. Xale yu jigéen yi yëpp yéen a leen yàq. Yéen xale yu góor yii, xool leen ci àq. Àq am na. Jigéen boo ko bëggul bu ko nax. Jigéen boo koy takk, boo ko xamalee àdduna yi, respecté na la, yow tam respecté nga ko. Àdduna du yàgg ba sëy bi metti ba mu ni la caga nga, doo ko dégg mukk, ndax fekk la woon ngay caga. Waaye bu ngeen maslaa ba sëyit, maslaa ba bis la déclenchement di am, mu taxaw ni la yow la, nga ni ko dama la fekkoon nga mel ni sa yaay, defet la. Jigéen ñi nañu xam seen bopp.
Tey ñu fekk li ñu war a fekk ci yow, góor gi si boppam sax daf lay respecté. Te góor ñu bëri, la plupart, bu ñu la xasee ba xam, pour ñu takk la du yomb, ndax danaan kii mooy loolu ni ma def la ci keneen def. Ma bëgg daal jigéen ñi ñuy gën a garder seen bopp, tey bañ a yàkkamte, xool ku baax koo xamante ne si am na yërmande. Buñ xool alal, buñ xool dara, naan xool ko am yërmande. Yërmande ci la lépp xaj, Yàlla mën na leen dimbali quoi.
Est-ce que tey nga takk jigéen tey fekkoo si moom ndaw, est-ce que loolu ça veut dire que moom dafa bon wala lan lan la?
Non, tamit am na benn côté du bon, am na benn côté bon la, ndax parce que am na ñoo xam ne nañ juddu duñ indaale ndaw, am na ñoo xam ne nañ juddu indaale ndaw, mais dañuy dem ba dernier mois dañuy am gàllankoor ci diggante bi, ndaw bi deñ. Fa des fois da ngay barastiku sa ndaw jeex, wala nga def benn faux pas daanu, sa ndaw dem. Loolu tamit par des fois dañ koy comprendre, di ko boolaale, di ko sóoraale, ndax am na par des fois jigéen moom Day juddu di indaale ndaw, wala mu juddu indaale ndaw mu denc ci côté bi. Kon góor ñi tamit des fois foofu war nañ fa dawale xel tuuti. Waaw, loolu daal la.
Tey boo doon conseil sa mbokk xale jigéen ñi tey, lan nga leen di conseil par rapport?
Waaw, ñu xam ñoom ñooy kan. Tey góor bu mu la jaral yenn yi, muy taar muy leen, bu mu la jaral lenn li ba tax nga jaay sa ngor jox ko xale bu góor bi, ndax ëllëg si biir da ngay sóoraal. Tey ji mën nga ko jox xale bu góor bi, ëllëgee du la takk. Tey ki la takk tey jii bu demee tey, kooku mooy toog foofu di la ko toogaale naan booy bi boo rombee da naan booy bii de nii laa ko daan def, nii laa ko daan. Da ngay sóoraale say doom ëllëg ñu doon ay référence ci ñoom. Xale jigéen daal nañ téye takkaat seen sër ba mu dëgg, ñu xam ñoom ñooy kan.
100 000, million, 10 000 ko gën yu ànd ak ngor ak fulla ak fayda. Ñun de 10 000 lañ ñu daan may, may ñu montaru or, montaru dollar yi fi xewoon ak seru velours ak anango borode. Li may wax nii, ñi tolloog ñun jamono buñ ko déggee daañ ko xam. Waaye doxal dox bi dugg si ba mu xewee ba tey, xale yi wow nañu bët. Foo ko def mu ni fii musibay kese. Booba temps ñun xamuñu fii, xamuñu woon sax fu ñu lay jaar. Ah, ñoo ngi leen di gërëm nag, di leen sant. Yeete ngeen, waxtaan ngeen, def ngeen lu leen war. Waaye dëkk bee toj, tubaab yi ak nasaraan yi yàq nañ suñu àdduna, yàq nañ suñu avenir yi doom yi. Jërëjëf, Yàlla na ngeen fi yàgg te wér, te ngeen di dolli conseil xale yi. Ay waay, xale yi sàmm leen raw raw tuuti la. Boo ci bëggee dund, dundal sa ndey, dara du ci des. Ndaw tuuti la, tuuti la, benn bis la, benn suba la, benn ngoon la bu dàq 100 guddi ci maa ko res. Resu leen dara nag, yéen gone yu góor yi.
Merci beaucoup mère, ñu ngi lay remercier bu baax. Mbokk yi, yéen a koy gisandoo. Tey lii lañ leen indi lool si mooy thème boo xam ne ñu naan virginité. Xam naa ne ñun on n'est pas là pour donner des leçons de morale, on n'est pas là pour justifier, non non, dañuy ñëw juste pour waxtaan, ku nekk jële si sa njariñ. Gis nga ñun nii lañ koy defee saa su ne. Fii mooy Mak TV, fii rek lay xewee. Bu leen fàtte nag si commentaire yi ngeen bind thème bi ngeen xam ne moom ngeen bëggee ñu waxtaanee ko, incha Allah. Donc di leen jox dig daje si beneen émission ak beneen thème. Caa ngeen jëf sama gaay.
Mak TV kontaan naa ci yéen. Ku ne xam na ni mag mooy njiit, mag moom la ñuy bàyyi xel, moom la ñuy bëggee. TV forever. Su waxtaan amee waaw ci penc, mag ña la ñuy jox cër waa ñu waxtaane ko. Ah, Mak TV mag leen di bëggee.
Mak la TV la. Roñ muy gaaw.